Di leen ziyaar. Tey nag ñu ngi ñëwaat tey ci li nga xamante ni moom moo di jàmbatu askan bi, ñëw fii ci salon bi nga xam moom moo di salon Baax Yaay. Soxna si, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maa ngi tudd Khoudia Ndiaye laa tudd. Waaw, ginnaaw bu leen nuyoo ba pare, maa ngi sant yéen ñëpp waa Xeweul gi TV. Waaw.
Léegi dañoo ñëwoon bëgg a xam li nga xamante ni moom moo di feebar bi di coronavirus lëmbe àdduna, liggéey amatul. Ñu xam ne yéen tamit salon bi en tant que jógee ko ci korité bi, bëggoon a xam yéen coronavirus ban impact la am ci seen liggéey.
Waaw, corona bi moom mën nañ ne laal na ñëpp, surtout ñun sax xam naa la gën a laal. Waaw, parce que nit ñi léttu bi demeetul noonu, ñëwatuñ, client yi tuuti tuuti ngay gis, même korité bi sax ñu gis bëriwul, tuuti tuuti la ñëw. Xam naa bëgg nañ nag, mais dañ dul wóolu ak naan ku ne toog si kër yoo xam naa moo tax.
Ah, kon mën nañoo jàpp ne korité bi par rapport ak korité daaw, clients yi ni ngeen doon gisee clients yi ak ren bokkul.
Waaw, bokkul moom, ça fait deux, parce que daaw moom fii moom événement bi neexoon na trop. Waaw, xumboon na, bëri nañ ay clients, mais ren moom mooy loolu.
Mais ren am ngeen ay clients yu doon ñëw par tuuti tuuti.
Waaw, amoon nañu ay tuuti tuuti, mais xale daal lay gën a doon.
Mais est-ce que clients yi bu ñëwee yéen a ngi leen di jox ñuy raxasu, di laal gel et tout balaa ngeen leen di létt? Yan dispositif yi nga xamante ni yéen jël ngeen ko avant ngeen di laal clients yi?
Waaw, déjà ñun moom jël nañ suñu mesure yëpp. Waaw, parce que suñuy ñu ngi teg fee suñuy saabu te suñuy satala, ku ñëw raxas ba set ñu jox la suñu gel. Waaw, nga laal la pare ñu door a toog, ñu door la lett.
Léegi yow lan ngay wax li nga xamante ni moom moo di ndimbal bi nga xam ne ñu ngi koy joxe, ba xam yéen salon yéen ndimbal googu noonu yegsi na ci yéen wala yéen a ngi koy xaar daal?
Ah, ñun de wax dëgg Yàlla ñun moom xaaruñ ci dara, parce que ndimbal bañ koy dégg ba tey gisaguñ ci dara, gisaguñ dara ci ndimbal bi. Ñun daal ñu ngi toog daal nii di moytu daal, toog rek.
Léegi lan ngay wax autorité yi?
Ah, maa ngi leen wax daal nañ jàppale nit ñi, parce que nit ñi tamit sonn nañ torop, parce que ndimbal bi yàgg na bañ koy dégg ba trop, ba tey gisaguñ dara. Sonn nañ parce que suñu liggéey demeetul noonu, xam nga xaalis bi génnatul, métti na daal si ñëpp, métti na si ñëpp. Da ngay xëy toog suba bu ngoon doo gis benn cliente, da ngay toog, xam nga place bi mënu ko tëj, mais da ngay toog nii rek waaye doo gis dara.
Jërëjëf soxna si, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. A xam sa tur yow tamit.
Man maa ngi tudd Mbarka Diallo. Corona bi kay métti na torop. Ba maa ngi toll ni suñu salon yi dañuy ñëw rek xëy di toog rek, mais liggéey bi daal demeewul noonu.
Bëggoon a xam sa tur ak sa sant.
Maa ngi tudd Mariama Niang. Ah, corona bi de moom métti na moom, wax dëgg Yàlla, parce que ñëpp la laal, parce que salon bi nu mu daan doxee sax doxeetul ko. Instant bi de doo gis sax ay clientèle yow mën a létt, te dañoo wàññi prix bi ba nga xam ne du ñu arrangé sax, mais dañ koo def pour kii, pour jàppale nit ñi rek.
Mais est-ce que ñoom bu ñëwee yéen a ngi leen jox ñu raxasu, loolu yëpp yéen a ngi koy bàyyi xel?
Waaw, consigne moom respecté nañ ko trop. Bu ñëwee daal kii yëpp dañ si jaar, ñu soog a commencé lu ñu.
Léegi yow lan nga xam ci Xeweul gi TV mi nga xamante ne moo ñëw fii fas yéene génnee seen jàmbat bi nga xamante ni moom ngeen di dund?
Ah, di leen sant, di leen gërëm rek, parce que da ngeen fee nekk pour taxawu nit ñi, te loolu tamit lu baax la. Ñu leen sant daal, di leen gërëm.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu lay laaj sa tur ak sa sant.
Maa ngi tudd Soxna Diop.
Soxna Diop, mais soxna, gis nañ ne yow yaa ngi téye li nga xamante moom moo di gel. Gel bi moom ngeen utiliser salon, moom ngeen di jox client yi bu ñu ñëwee avant ñuy léttu wala bu ñu léttoo pare. Nan ngeen utiliser gel bi fii ci salon bi?
Waaw, bu ñu dugg see avant ñuy def tout, dañ leen di jox gel bi ñu laal la pare, ñu soog leen commencé.
Soog leen commencé di leen létt.
Waaw.
Yéen tamit da ngeen raxasu, laal gel bi, loolu yëpp yéen a ngi koy bàyyi xel.
Waaw, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax.
Bëggoon nañoo xam tamit coronavirus bi ban jafe-jafe la am ci seen létt bi, parce que gis nañ ne salon yu bëri dañuy dem jëndi ay greffage, jëndi ay mèches, ñëw andi teg. Est-ce que yéen am ngeen ci ay bor yoo xamante ni wala am ngeen problème pour dem jëndi bagage yooyu noonu pour léttu?
Waaw, am nañ problème bu baax moom, ndax bu njëkk korité yi passé dañ daan am bagage, ku ñëw ñu jaay la, waaye ren moom amul bagage, amut. Suñ patron mënut a dem fenn jëndi bagage, mooy loolu, bagage moom amuñ ko.
Waaw, ñu ngi lay laaj Xeweul gi TV nan nga ko gisee?
Ah, Xeweul TV moom ñu ngi leen di sant, leen gërëm moom, ndax yéen a ngi jàppale nit ñi, mooy loolu daal.
Waaw, ñun waa salon Baax Yaay nekk fii ci quartier Diamaguène, ci côté jàkk Soxna Ramata, ñu ngi ñaanal waa Xeweul gi TV ñu ca kaw ca kanam. Waaw, parce que yéen a ngi wane waa Nioro daal, ndax Nioro meloon na noo xam ne ñu bëri xamuñ ko, waaye fi mu toll nii soo duggee si YouTube bi di nga mën a xam Nioro, li mën a xew si Nioro yëpp yaa ngi ko gis YouTube. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen sant, ñu leen di gërëm. Waa di ñaan nag li nga xam ne moo di mbas mi nekk suñu réew mi, Yàlla na ko fi Yàlla jële.
Kon muy coronavirus bi, stop coronavirus.
Internetu Xeewal gi TV, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ginnaaw bu ñu jógee ko ci salon Baax Yaay, dañoo doxantuwaat ñëw fii ba ci marché central, moo di salon La Linguère. Soxna si, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ginnaaw bu ñu la nuyoo, bëggoon nañoo xam sa tur ak sa sant.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu bu baax yow tamit, di nuyu ki nga àndal. Man la Menga Top, ñu gën maa xam ci madame Ndiaye. Salon bi salon La Linguère, marché central. Boo ñëwee ba hôpital bu mag bi rek, boo ko laajtee dinañ la indi.
Waaw soxna si, nuyoo bi am na solo. Ginnaaw bi nga xamante ne yow yaa nekk borom salon bi, nga nekk fi ak say apprenti, gis nañ ne am na loo xam ne lëmbe na Sénégal, muy feebar bi di Covid 19, ñu gën ko xam ci coronavirus. Ñu bëggoon a xam yéen borom salon yi, ban taxawaay la feebar bi ngeen am ci feebar bi, wala feebar bi ban impact la am seen liggéey?
Waaw, feebar bi moom, ba ma ci laajee naa la sawar tontu bu baax, ndax feebar bi moom mu ngi nii rek, balaa bu wàcc rek la. Doy na waa trop trop, métti na, métti na fépp, surtout ñun moom ñoo ci raw. Suñ liggéey doxatut, xam nga ñu ngi daw di musu ci feebar bi daal. À chaque fois ñu ngi def ay matuwaay, di teg ay gel, di teg, ñu ngi wut ay masque. Amatuñu client daal, kenn ñëwatul léegi, parce que nit ñi dañuy feebar bi day arrêté, day kii nii, bëggul dageloo bi. Te salon moom boo ci nekkee, il faut nit ñi ñëw, il faut nga toog ñoom létt leen. Amatuñu benn client. Man daal damay ñaan daal feebar bi daal, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee.
Waaw, gis nañ loolu sax, parce que ba ñëwee salon bi fekk nañ ne gis nañ ne élèves yi dong ñoo fi nekk ak yéen, gisuñ benn client bu fi dugg, gisuñ benn client bu génn. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la, lu métti la trop, ak Korité bi nga xamante ni jógee ko nañ ci. Ñu bëggoon a xam Korité daaw ak Korité ren, ban différence daal lañ ci mën a sax ba xam Korité gi client yi ñëw nañ wala ñëwuñu.
Korité gi moom, ba mu si laajee tamit lay, comme ni ma la ko waxee woon rek, gis nga client amuñu client yi ñoo amee daaw at ren am na différence bu bëri, ndax daaw moom macha Allah am nañ ay client, létt nañ, mais gis nga ren moom mooy loolu, benn benn xale yi, te kuy ñëw da ngay takk masque, duñ la wóoluwuñu daal. Nit ñi bëgg nañoo ñëw mais wóoluwuñu, parce que feebar bi moo garaaw at mi wàllantee.
Même dégg nañ tam keroog bañ demee ci salon bi nga xam ne moo di salon Baax Yaay, ñoom bañ leen la nee na ñoom prix bi sax dañ koo wàññi pour clients yi ñëw. Est-ce que yéen a ngi dox ci wàññi prix bi pour jàppale askan bi?
Billaay, dañ ko wàññi, wax dëgg de, dañ ko wàññi. Boo waree fayee ko 3000, bu ñëwee fay ko ay 2000 ba 2500, parce que bëgg nañ waaye nit ñi amuñu. Te ñun tamit xam nga ñu ngi war a fay place, war a def ay yeneen ak yeneen, duñu arrangé, dañuy létt létt ñàkk pexe. Gis nga ñu ngi ñu tëj, mais dañuy tëj rek, xam nga place ke du ko tëj, dañoo ñëw tëj nii rek, mais dara doxut. Gis nga fii ba nga ñëwee.
Dëgg la. Waa aide bi nga xamante ne ñu ngi koy indil ci jox askan wi, est-ce que yéen borom salon yi, yéen boobu ba tey am na ñu ñëw ci yéen jox leen dimbal bi, wala yéen a ngi xaar dara daal ci gouvernement bi?
Ah, ñu ngi koy dégg, ñoo ngi xaar, mais gisaguñu dara. Ba ci facture courant yi ñu wax sax, ñu ne waa marché bokkuñu ci.
Waa marché bokkuñ ci réduction facture bi.
Bokkuñu ci. Ñun dañoo fay woon te dañoo laajte ñu facture génn, mais bokkuñu ci. Te gis nga fii dara doxut, ndax booy liggéey ni ngi liggéey si ngay fay place, fay courant, loolu dara doxut. Dañ koy dégg mais gisaguñu. Ah, ñoo ngi dundee yaakaar de xaar ba.
Léegi ban appel ngay lancé autorité yi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllum ndimbal bi di dimbale nit ñi, lan nga leen wax?
Di leen lancer appel rek ñu jàppale ñu, parce que ñoom ñoo yor doole dimbale ñu, ñu jàpp si place yi. Gis nga dara doxut, bu ñu jàppalee dinañ jël, ñu jàpp si bu baax. Salon yaa ngi nii, dara doxatul. Gis nga ñoo ngi nii xëy toog, xale yaa ngi nii, wax dëgg fa Yàlla, heure bu xëyee ñu ubbi, ñoom des fois bañ a tëj place bi, mais gis nga dara doxut. Ñu ngi leen di lancer daal appel daal, ñu mënee jàppale, ñu jàppale ñu bu baax a baax, ndax instant yi liggéey bi yëpp taxaw na.
Dëgg la soxna si, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, kàddu yi am na solo. Ñu bëggoon nga jox keneen rek mu jàll sànni si tuuti kàddu moom tamit.
Waaw, xaaral ma jox Aram Mbow, sama apprenti yi baax ñaaw yi nii, wax dëgg fa Yàlla ñu ngi may jàppale. Bu ñu amee client ñu ngi ñëw, bu client amee ñu ngi ñëw, bu amul ñu ngi ñëw.
Dëgg la.
Waaw, xale yu baax, bëgg seen liggéey la.
Ñoom ay. Waaw soxna si, asalaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam soxna si. Maa ngi tudd Aram Mbow.
Est-ce que di nga am wóolu nit ñëw tey ne dama bëgg a léttu, ba xam di ngeen wóolu laal ko yooyu noonu?
Waaw, bi fii moom bu fi xale ñëwee di létt, dañuy teg fee ne ndox def ci omo wala ak eau de javel. Comme kuy dugg ci salon bi nga ñëw dugg, balaa ngaa dugg ci salon bi di nga ñëw raxasu comme nit ñi niñ koy defee rek saa su ne. Waaw, dinañ ci am xel ñaar parce que feebar bi moom fu ne lay jógee te kenn xamu ko. Dinañ ci am xel ñaar parce que feebar bi moom fu nekk lay jógee te kenn xamul fu muy jógee, mais moom duñ la daw comme si que ni comme yow dangaa war a yor feebar bi nii genre, mais moom dinañ la accueillir, dinañ la létt comme ni nga ko bëggee.
Dëgg la, kàddu yi am na solo, ñu ngi lay jaajëfal.
Baax. Soxna si, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay
bëggoon pour xam sa tur ak sa sant.
Maa ngi tudd Nene Socé, maa ngi lay nuyu.
Waaw, fay nañ la bu baax. Te nee ne gis nañ ne li nga xamante ni moom moo lëmbee àdduna muy Covid 19. Gis nañ li nga xam moom moo lëmbee àdduna muy Covid 19, nekk loo xamante ni doy na waa, jaaxal na askan wi yëpp. Du ma ne sax Sénégal, dama naan àdduna wërngal këpp, mu nekk loo xam ne pandémie la. Yow, ban appel ngay lancé ñi nga xamante ni parents yi nga xam ne ñoom ñoo indi seen doom yi ñu léttu si, wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw tey di léttu si salon yi?
Ah, feebar bi de doy na waar. Xanaa ku ci nekk rek yaay doon sa magu bopp, di jël say responsabilité. Mais fii moom, ku fi ñëw, balaa nga fee dugg, fee la ñu teg ndox ak saabu ak eau de javel. Balaa ngaa ñëw di nga raxasu doog a dugg ci salon bi. Ah, duñ leen daw na, ku ci ñëw dinañ la létt de, mais daal feebar bi daal kenn xamul daal fu mu jógee.
Soxna si, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ginnaaw bu ñu la nuyoo, ñu bëggoon a xam sa tur ak sa sant.
Maa ngi tudd Ndeye Dogo.
Ndeye Jogo. Ndeye Jogo nekk fii ci salon La Linguère di fi liggéey. Ñu gis feebar bi nekk feebar boo xamante ni jaaxal na askan bi, liggéey bi demeetul noonu. Yéen ngeen nekk ay jeunes, war a jàppale seen parents yi. Tey ban lii ngay tey boo demee say parents, tey nga war a jàppale leen, sa parents yi amul doole, nan ngay dundee daal feebar bi ak ñàkk xaalis bi nga xamante ne am na ci réew mi?
Ah, feebar bi daal mi ngi noonu daal, laal nañu trop trop. Bu nekkoon 50% lañu doon liggéeyee, fi na 30% si mënatuñu kaa liggéeyee ndax dafa wàññeeku. Événement bi mi ngi noonu, xaalis amut. Bu ñun daal ñu ngi jël si matukaay bu baax daal, takk suñuy masque. Xale bi ñëwee, balaa ñu dugg ñu accueillir leen, jox leen ndox saabu, ñu raxasu ba ñu set, ñu doog a dugg.
Waaw soxna si, ginnaaw bi ñu waxtaanee yéen waxtaan bi am solo boobu, bëggoon nañoo bàyyi leen ngay wax sa kàddu gu mujj.
Waaw, yéen moom dama leen di ñaanal rek, di leen remercier bu baax, ndax déplacement bi ngeen def daa rëy. Xam nga lii dara fay ko. Di leen ñaanal ngeen toog ba ñu leen di dégg seen télé yi. Di ñaan Yàlla feebar bi jóge fi bañ koy fàttaliku. Di ñaan Yàlla kenn ku si nekk sa activité nga delluwaat ci. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def si barke Seydina Mohamed, ñu toog ba koy nettali daal. Kon lii daal Yàlla moo ko natt bu Yàlla teg rek, kenn mënu ki dara, ni Yàlla teggil ñu ko. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, ku si nekk delluwaat sa sago. Ñu ngi fii marché bu mag, hôpital bu mag. Boo ñëwee ba ci hôpital bu mag, boo nee salon La Linguère rek, dinañ la indi. Kontaan nañ ci yéen bu baax. Maa ngi gërëm sama apprenti yi bu baax a baax. Ay xale lañ, mais ay jàmbaar lañ, ndax wax dëgg fa Yàlla événement dañuy ñëw tout le temps di ñëw. Maa leen di ñaanal daal, ku si nekk yaa xam li nga bëgg, Yàlla defal la ko. Yéen tamit jërëjëf, kontaan naa ci yéen. Ma leen jox sama numéro téléphone 77 832 24 70, ku ko soxla rek noonu noonu. Bég naa ci yéen de, kontaan naa ci yéen bu baax, jërëjëf.
Bëggoon nañu tamit nga wax ak autorité yi nga xamante ne ñu ngi leen seetaan. Feebar bi ba mu ñëwee ba tey kenn liggéeyut, surtout yéen borom salon yi, événement amul, dara amut. Bëggoon nañu tamit nga wax, lancer benn appel boo xamante ni ndimbal gi ñu joxe, ba xam yéen jot ngeen ci wala jotu leen ci, ak lan ngay wax autorité yi.
Waaw, ndimbal gi moom jotuñ ci, parce que ku xam liggéey tëj sa place, investir ci, jàppale war na mën a am. Mais nag jàppale bi moom demeewut noonu. Jàppale bi moom demeewut noonu. Gisuñ sax benn autorité bu ñëw fii sax masawuñu, amut. Amul moom. Mais nag ñu ngi sant Yàlla rek, parce que kuy liggéey ku ne moom da ngay sóoraale lu bari. Loolu daal lay. Mais nag gisuñ kenn koo xam ne ñëw na jàppale ñu fi wala ndimbal am, amul moom.
Ah, loolu am na solo bu baax a baax. Kon nag autorité yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen ñëw jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo di borom salon yi, ndaxte feebar bi nekk na loo xamante ni lu doy waar la, jàpp na lépp, plan yëpp, lépp a taxaw, côté bu yëpp, fépp. Awa daal ci social lay dox moom, client yi ñoo ko ñor. Client bi nga noo ñëwee rek mu defaree la noonu ba macha Allah, amu ci xaaj ak seen, du xool na yow am nga alal wala amoo alal, du la defaral, du la lii. Tey boo ko woo mu wuy si la. Loolu am na solo bu baax a baax. Ku xam Awa xam ne Awa nit ku oyof la, nit ku baax la, dëkk Nioro di jàppale waa Nioro. Kon Awa, duñ def lu jaajëfal la, di la wax sa kàddu gu mujj.
Waaw, di sant Yàlla, julli ci yonentu bi, sant sama ñaari waajur bu baax, di sant sama mbokk yépp, sant nag sama mag, sama xarit Ndeye mi Seck. Kooku mooy sama mag ju baax, aw ma fayam. Boo leen yéexoon ñëw sax di ngeen ko fi fekk, parce que moom maak moom ñoo nekk ci salon bi. Su ma jàppee mu jàpp, su ma bàyyee mu bàyyi. Samay waajur bàyyuñ ma benn yoon. Su may wax ak nit sax ba commencé jàppalanteeg moom nii, dañ may woo ne ma Awa du noonu. Jàpp nañ sama liggéey daal bu baax.
Bi méttee ñoom la, bi neexee ñoom la. Man daal ku ma bëgg na ma Yàlla bàyyi ak samay mbokk, bàyyi ma ak sama yaay.
Loolu dëgg la.
Maa ngi leen di tàllal loxo, di woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci salon bi. Ñu ngi ciy jàpp sax bu baax, mais maa ngi leen di woowaat daal, di leen wax ne tabaski bi ñu ngi koy waajal bu baax, di woo ñëpp na ñëpp ñëw. Am na yu bees yu génn, ay création yu baax yu fi nekk. Waaw, numéro téléphone bi nag 77 la, 934 37 03 mooy numéro bi. Ku ma ci woo di nga ma ci jot.
Kàddu yi am na solo Awa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Plaisir la woon di ànd ak yéen waa ami internetu Xeweul gi TV ci seen émission bi nga xamante ni sopp ngeen ko lool, ànd ceeg Sista Dixa. Li lañ leen indiloon tey, di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah. Maa ngi gërëm nag sama réalisateur bi nga xamante ni moom la àndaloon, Ablaye Bousso, ak sama caméraman bi nga xamante ni moom moo di Mbaye Pro, duma ko fàtte benn yoon. Waa Xeweul gi TV, maa ngi leen nuyu, di leen ziar. Ami internet, di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah. Peace and love.